Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, waaye Cheikh Abdou Samad Murid Sadikh, di ko ziyaar bu baax a baax te di ko ndokkeel, di ko sant ak gërëm, waaye di ko ñaanal mucc ak yokk akuk dolleeku biir ak biti ci barkeb Cheikhul Khadim. Di nuyu bàyyi Serigne Samb mi ñu fekk ci bunt bi, di ko siyaare bu baax, waaye di teg ci loxo bi itam nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu nekk ci As-Samadiyya. Mu mel ne tey jii dañ koo jagleel waliyu Kajoor ak Bawol, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikhul Khadim. Sëriñ Abdou Samad wax ne waliyu kaamil la, murid saadix la. Ñaari kàddu yooyu muy ñaari daraja yum ko takkal ci ay darajaatam yu bari yu mel na ne lu ci ne mënees na caa waxtaan ca mu doy sëkk waxtaan. Bu ñu yemoon ci murid saadix gi di ko waxtaane duñ ko jeexal te waxtu yi dana jeex. Bu ñu tàbbi woon ci wàllu yu kaamil gi di ko waxtaane itam, maanaam waxtu yi dana jeex ca la ca bokk yi xam du jeex. Bu dee murid saadix gi day mën naa cee nettali xisa boo xam ne mën naa firndeel lii Sëriñ Abdou Samad wax. Moom day ku ne xam na ne mook Cheikh Moustapha al Karim ñoo bokk lépp, mu topp ci moom, ñu bokk Cheikh al Khadim, muy borom daraja, di borom sañ-sañ, di moromub cër. Waaye ak taalibeem fes na ci xisa bi may bëgg a nettali. Daa am ci murit yi murit bu demoon bitim réew, dëkk bi ñuy wax Maroc ci jamono yooya. Bi muy ñëw nag mu indaale ay dàlli marocain yi, indi ci ab lim bu xaw a takku, ñëw jëbbal ko Cheikh Moustapha al Karim, muy ab sëriñam bu mu indil sëriñ bi. Cheikh Moustapha al Karim ne dàll yi kat dama koy séddale njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ndax taar bi ñoom rekk ko yeyoo. Yónnee ci sëriñ Fallu, yónnee ci sëriñ Basiiru, magi murid yi itam, sëriñ Modou Mamoun ak sëriñ Modou Awa Balla ak ñu bari rek muy di leen ci yónnee. Am ci magi taalibe yi ko ne moom di daa mel ne xanaa sëñ Baara danga koo fàtte ba tey déggaguñu nga yónnee fa moom. Mu ne waaw, waaye Baara da dul sol ay dàll moo tax, Baara du sol dàll moo tax. Ñu ne ko ah kay Mbàkke dana ko sol de, day def bu jëm see fi yow nag du indaale ay dàll ngir fonk gum la fonk moo tax buy jógee këram jëm si ci yow du soli dàll, waaye nag ni ko ñëpp du sole la koy sole. Mu ne man Baara baa ko xamee ba tey mosuma koo gis mu sole dàll. Ñu ne ko da ko dul indaale fi yow, loolu rek a tax de, waaye dana soli dàll. Sëñ Moussa da caa big ba moom ñaari peer la ko jox ngir taalibe gu rafet googu yi nga xam ne mi ngi koy doxale digganteem ak moom Cheikh Moustapha al Karim. Bu dee ci wilaaya gi itam, mos naa dem ci boor yi Louga, dëkk dëkkaan yi ne foofu yi ak ngan. Bi mu ñëwee ba dal fi mu dal, ba ñuy waajal teraanga yi, ñu xamal ko ne Cheikh Moustapha nga Louga, ci mel na ne dégg na la ba nee na boo jàpput lool nga fekk ko fa. Mu ne kon kay du ma yendu, gannaaw soxla na ma kay, li ma jàppoon dama koy bàyyi. Daal di jóg ne day dem. Waa dëkk bi ñëw daal ne ko ah moom daa mel ne waajoon nañu suñuy teraanga ba noppi, nuñ koy def? Mu ne lu mu doon? Ñu ne ko xeeti ginaar yi daal, maanaam lewatal nañ ci lu bari ba mi ngi nii. Léegi nag nuñ koy def daal?
Ndax danga koy yóbbaale am na ñuy def. Mu ne nañ ko def ci ab ak sendal. Nañ ma defal ginaar yi ñu lewetal yépp ci ak sendal te indil ma ko fii. Ñu jël ak sendal def ci ginaar yi yépp yi ñu lewetal indil ko Sëñ Baara. Mu ne nañ wut ab darab ca muur ko ci dey. Ñu daal di wut ab darab muur ko ci. Mu daal di ci teg loxoom, ginaar yi tàmbalee pët pët yi. Mu ne nañ leen war, nañ leen wutal ab néeg, defal ma leen ca ba ma dellu si fi. Ñu jël ginaar yi yépp def ci ab néeg, wutal leen seeni xont, tàbbal leen fa. Ba ca déwén sa ba Sëriñ Baara dellusee lañu soog a lewalaatal ganaar yooyee. Moom lañ def ca ngan googee. Nga xam ne ganaar yi lim bu bari la, waaye ba mu ca tegee loxoom la ganaar yi yépp dekkiwaat. Bàyyi leen fa ba Yàlla dogal mu dellusiwaat fa, ñu soog koo jëfandikoo. Loolu bokk na ci ay kéemtaanam. Kon foofu day naa taxawlu, bàyyi gaa yi baax yooyu ñu ñëw. Bu Yàlla dogalee ñu mën a dellusiwaat rek, ñu dellusiwaat. Ndax Sëriñ Baara moom ci kéemaani Sëñ Tuubaa la bokk. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.